Salut les amis, yéen a ngi ci seen podcast Wolof Tech, épisode bi nga xamante ni moom la ñuy def àllarba bu nekk, maanaam chaque mercredi, jagleel ko innovation yi nga xamante ni moom mooy am ci dëkk bi Sénégal ci wàllum xarala yu bees yi. Nuyu naa leen bu baax, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Alors tey le mercredi 2 juin 2021, ñu dalal nag koo xamante ni kenn dootul ko présenté ci wàllum xarala yu bees yi fii ci Sénégal, parce que sax déjà start-up bi nga xam ne bi nga xamante ni moom la créé, Xarala la tudd déjà. Alors invité boobu nag moo nekk Ousseynou Diop, nekk fondateur Xarala Academy. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def, liggéey bu am solo fii ci Sénégal. Alors Ousseynou Diop, ziar nañ la.
Salaamaaleykum Elib, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la bëggee, di nuyu itam ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi topp waxtu wi nii, di la remercier aussi ci invitation bi.
Macha Allah. Alors Ousseynou nag, fan yi maa ngi lay gis, avant sax ñuy commencer, est-ce que yaa ngi noppalu?
Noppalu non, gars yi, noppalu moom amu fi, maanaam surtout bu nekkee ndaw nga, ndaw moom waroo di noppalu.
Non mais li tax ma lay laaj loolu, c'est parce que
soxlawuñ noppalu pour le moment.
Li tax ma lay laaj loolu, c'est parce que fan yi Ousseynou, dama la gis temps yi, depuis quelque temps maa ngi lay gis yaa ngi def tour du Sénégal ci ay liggéey yu am solo nga nekk, xam naa, et je sais que du affaire tourisme la quoi, tu vois. Alors loolu dinañ si ñëw léegi léegi, nga wax ñu exactement ci lan nga nekk. Voilà, comme ça gars yi mën a xam lan ngay wër quoi, balay ñeneen ñi di foog ne tourisme la quoi.
Voilà, waaw, wax nga dëgg de, loolu moom c'est très important gars yi ñëw ci biir épisode bi, parce que ñu xool ba xam tourisme la wala tukki
wala leneen la. Waaye gis nga.
Voilà.
Alors ñu dem directement ci sunu épisode tey bi, maanaam Xarala, la start-up sénégalaise pour l'éducation numérique. Alors tey fii ci Sénégal, wala sax mën naa wax ci Afrique, am nañu ay problèmes yu bari yoo xamante ni mu ngi nekk ci biir dëkk bi, c'est-à-dire ginnaaw wér-gu-yaram bi, ginnaaw lekk ba suur, naan ba màndi, am na beneen secteur boo xamante ni dafa am solo trop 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 ci réew, maanaam mu nekk secteur éducation, c'est-à-dire njàng mi. Alors njàng mi nag bari na ay jafe-jafe trop fii ci Sénégal, et ku nekk tey jii nii moo ngi bëgg dugal loxoom ci mbir mi pour indi ay solution. Ñii ñoo ngi naan peut-être ni ñuy jàngalee peut-être moo am problème, am na aussi ñuy wax ne li nga xamante ni moom la ñuy jàngal ci boppam moo nekk problème bi. Donc loolu yëpp nag laaj na taxaw seetlu bu baax a baax a baax. Mais ñun nag li ñu ci gën a intéressé mooy njàng mi ci wàllum xarala yu bees yi. Alors jafe-jafe yi nag ma wax nii que ne am na ci wàllum njàng mi gi demee noonu, moo waral tey Ousseynou Diop taxawal benn start-up bu mag bu ñuy wax Xarala pour dugal loxoom ci mbir mi, xool lan la ci mën a indi comme solution. Alors Ousseynou, avant sax ñuy dugg ci liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, kan mooy Ousseynou Diop?
Elib, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëmaat ci invitation bi. Donc Ousseynou Diop day liggéey ci lépp lu jëm ci defar ay application, defar tamit ay site internet. Nekk ndaw loo xamante ni dafa gëm Afrique te gëm na ni Afrique mën na avancer, te buñ toogee fii nii liggéey suñu réew, réew bi dina avancer. Donc pour résumer rek, Ousseynou Diop développeur d'application la, consultant formateur, nekk tamit di mentor ci li yenn plateforme de e-learning yi nga xamante ni ñoo existé. Voilà.
Ok, macha Allah, ça c'est cool. Alors Ok, non, xam naa ne sax Ousseynou Diop gën na, voilà, bëri gën na ëpp lool, mais dinañ ko découvrir ci biir épisode bi incha Allah.
Loolu mooy Ousseynou Diop.
Alors li ma bëggoon a xam mooy déjà lan moo la poussé ba nga jóg di def auto entrepreneuriat, maanaam liggéeyal sa bopp, ak naka la sax sa start-up Xarala juddoo?
Ok, dafa nekk tamit laaj boo xamante ni bu am solo la, ndax nit ñi tey dañuy gis fi nga nekk nii rek, ñu yaakaar ni lépp da nga xëy rek mbir yëpp sotti. Waaye lépp loo gis mu taxaw tey, xam ne am na benn jaar-jaar boo xamante ni ki ko taxawal def na ko. Li ma gën a tax ñu taxawal Xarala moom mooy lan? Doon gis ni ki africain yu bari bu ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi, li ñuy def mooy ay photo wu tey maa ngi fii. Waaye man ma ni war nañ gën a mën a xool naka la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi ngir di si jariñu, di ci jàng wala di partager information bu am solo. Ci loolu laa njëkk commencé créer benn page Facebook boobu yàgg na Xarala. Donc créer di wax ci information, di partager ay formation yu demee ni ki noonu. Ñu dem ba si yàgg, Facebook dafa am limite.
Limite mooy lan? Tey bu nekkee da nga partagé benn information, suba dana am information yu bees. Donc li nga partagé woon démb, ki connecté wu tey du ko mën a gis, wala li nga partagé woon une semaine passée, tey ki connecté wu du ko mën a gis.
Si si.
Donc ci loolu lañ xalaatee benn stratégie ni pourquoi pas léegi ñu créer benn blog. Ci laa créé woon xarala.tech, c'était en 2017. Donc 2017 xarala.tech, blog bi di envoyé, mais boo xoolee trafic bi ak Google Analytics, maanaam ñi nga xamante ñu dugg ci blog bi, ñu ci ëpp France la ñuy nekk, ñi di Belgique wala yeneen. May noonu lii c'est pas intéressant parce que man public bi ma tax di wax nekkuñu foofu, jeunes africains yi wala ñi nga xamante ndaw ñi nga xamante ñoo nekk Afrique. Ci loolu ñu xalaat ni ban contenu moo gën a adapté. Ñu ni non, visuel, tout ce qui est visuel, image, vidéo. Wala ci lañ commencé chaîne YouTube, ñu créé benn chaîne YouTube di vulgariser informatique. Surtout li ci gën a am solo YouTube mooy dañ ko def en wolof. Donc bi nga defee loolu, gis ka ay bëgg ko. Commencement bi ñenn ñi tamit am na ñoo xamante ni bon kiiwu leen woon parce que dañu doon saboter naan jàngale informatique ci wolof, affaire yooyu noonu, lu wolof n'est pas adapté pour ce genre de science, affaire yooyu noonu. Ñu leen ok, ça c'est bon, mais l'essentiel mooy ñun masse critique bu ñu bëggoon toucher, ñu ngi ko doon toucher. Ndaw ñi ngi doon dem ci YouTube di seetaan suñu vidéo, di commenter, di ñu poser sax ay questions. Épisode yu boo xoolee 80% épisode yu ñu def YouTube, nit ñi ñoo ko demandé. Nekkul loo xamante ni Xarala moo toog rek ni non, war naa def benn vidéo ci ça, waaye nit ñi ñooñu naan ah, am nañ jafe-jafe ci lii, du ñu def ay vidéo ngeen wan ñu naka la ñuy saafara jafe-jafe bi. Léegi YouTube tamit dafa am benn blocage bu si am. Ñu dem ba si gis na YouTube tey bu nekkee da ngay jàngale ci YouTube, YouTube day tënk am yow ñi nga xamante ni dañuy utiliser, dañoo bëgg jàng ci xarala, ils sont obligés ñu dem YouTube pour jàng foofu. Beneen bi stop mooy YouTube mënoo xam ñi nga xamante ni ñi ngi jàng ci sa chaîne, mënoo tamit xam niveau d'avancement, maanaam progression. Tey par exemple ndax Elip benn vidéo rek la lire ak benn vidéo bi mu lire ñaata minute la si lire, loolu mënoo xam ci YouTube parce que loolu données yooyu YouTube jox ñu ko.
Si si.
Ci lañ wax non, foog ñu nag léegi créer benn plateforme ba de e-learning. Voilà, ci loolu lañ ñëw ñu ne Xarala la ñuy taxawal léegi xarala.tech. Léegi nag bu ñu ko créer, ñu dem ba benn moment gis ni gars yi ñi ngi inscrire, ñi ngi tamit seen vidéo yi, ñi ngi tamit mën a xam defaale ay quiz. Par exemple tey boo jàngee ba noppi, ñu daal lay xool ndax yow li nga jàng mën nga ko wala mënoo ko. Loolu moom moo nekk partie quiz bi. Mu nekk partie boo xam ne bi ñu ko si intégré, ñu bëri dañ ko commencé di ko tester, mu nekk loo xamante lu intéressant la. Léegi ñu dem à un moment, par exemple ñu dem ba 2020, ñu gis ni léegi ak données yi ñu am, ñu ni ah, ñi ëpp ñuy visiter site bi ci téléphone lañu yor, maanaam seen jolla su ñuy jëfandikoo ngir dugg ci xarala. Bi ñu gisee loolu nag, ci lañ ah, pourquoi pas ñu créer application. Mais ñu xool le marché, gis téléphone Android yi bëri na lool, ñuy léegi Android la ñuy lancé. Ñu lancé version Android bi, lancé di tester. Chaque jour ñuy recevoir ay messages, ay mail ni dañoo bëgg télécharger xarala mais amuñu téléphone Android. Ok, ñun leen garaawul. Léegi ci 2021 bi nag ci lañ lancé version iOS bi. Ñu ngi woon par exemple ci 400 inscrits, léegi dañoo passé dem ci 2450 ci benn délai de 3 mois. Donc mu wax ni application mobile nekk na ci loo xamante nit ñi ñoom ci la ñuy gën a jëfandikoo xarala fu mu toll nii.
Dafa am solo.
Donc pour résumer, loolu mooy fi nga xamante ni jaar nañ yegg si fii. Am na ay obstacle, am na yeneen. Mais pour résumer voilà.
Non, mais dinañ si ñëw, dinañ si ñëw.
Boobu noonu.
Dinañ si ñëw ci kanam tuuti sax, parce que foog nga faram-fàcceel ñu tuuti, wax ñu nu mu demee quoi. Alors je pense que comme ni nga ko waxee nii rek, ku créer entreprise, nga créer lu ni mel, am na foo xamante ni foofu nga bëgg jëm, maanaam am nga say objectif te déjà sax wax nga ko sax déjà, c'est-à-dire mais est-ce que mën nga ñu gën a xóotal ci biir lan moo nekk seen objectif réel ci biir li nga xamante ni yéen a ko def, maanaam ci Xarala Académie bi, ak yan service réellement ngeen di proposer ci biir, yan service ngeen di proposer Sénégal yi? Ak aussi li gën a am importance mooy c'est vrai que am na yenn plateforme de e-learning, mooy plateforme numérique yi nga xam ne ci mën di jàngal sa bopp, tu vois, di jàng. Plateforme yooyu am na yu bari yu am ci àdduna bi, ci Sénégal ak ci Afrique. Ak yéen lan moo leen utale ak plateforme yooyu noonu?
Voilà Elif, question boobu c'est très important. Te question bu am solo, laaj bu am solo la tamit, laaj boo xam ne bu yaatoo yaatu.
Si si.
Léegi bu njëkk bi ci laay tàmbalee mooy lan mooy maanaam suñu objectif, suñu jubluwaay mooy lan. Bu njëkk objectif principal moom mooy lan? Mooy permettre nit ñi ñu mën a jàng fu ñu mënti nekk ak làkk bu ñu mënti dégg. Tey bu nekkee wolof nga dégg, nga mën a jàng xarala yees yi, nga mën a jàng nu ñu defaree site, nu ñu defaree application, lépp luy xam-xam ci àdduna nga mën ko jàng ci sa làkk bi nga dégg. Beneen bi soob mooy wane ni Afrique ñun mën nañ demal suñu bopp.
Am soxla wuñ kenn ku jógee fële wala ñu jënd feneen dara ngir ñëw indi ko fii ngir mu dox. Mooy Afrique mën na demal suñu bopp.
Macha Allah.
Ici par exemple, vision près bu ñu am nii instant bi, ci même sa voie bi ñu jël, d'ici 5 ans Xarala moom mooy nekk plateforme de e-learning numéro 1 en Afrique de l'Ouest, bu ñu continuer lancé bi nga xam nekk nañ si. Donc nekk mooy loolu, mooy suñu vision d'ici 5 ans pour devenir le leader de e-learning en Afrique. Ndax boo xoolee plateforme de e-learning ci àdduna bi, dañ naan Udemy mondial. Bu ñu nee mondial, dañ naan Udemy. Bu ñu nee Europe, ñu ne Open Classroom. Mais bu ñu nee Afrique tamit, Xarala moom la ñuy wax ci li nga xamante vision bi nga xamante ni am nañ ko. Donc loolu c'est très important ñu préciser ko. Beneen bi nga wax tamit am na solo, mooy lan moo ñu wuutale ak yeneen plateforme yi nga xam existé na. Voilà, déjà bu nekkee da ngay créer benn, ñun ñëw ñu rek pour créer comme application, tout ça, parce que boo gisee sax fi ñu jaar, commencé wuñ ci application. Parce que dañoo xam ni problème existé na réellement, ñu ñëw ni dañuy apporter solution. Moo tax startup yu bëri yoo xam gis nga leen ñuy màgg lu bëree bëri, moom mooy lan? Dañoo am histoire derrière. Mooy benn jeune sénégalais moom mu ñëw nii dafa bëgg jàng xarala yees yi, déggul français wala déggul anglais, wala tey formation yi nga xam moo am ci école yi dafa cher, mënu ko fay. Léegi kooku moo décidé ni léegi man Xarala laay utiliser te dinaa formé wu, soit c'est moins cher, 40 fois moins cher. Beneen bis topp, Xarala mën naa fa jàng ci sama làkk. Beneen bis topp, ci Xarala aussi ay mentor yoo xamante ni ñoom fii lañ nekk, mën nañ la mentorer ba nga réussir sa carrière en informatique wala beneen carrière boo bëgg a def. Li ci gën a am solo aussi si Xarala, nit ñi mën nañ fay ak moyen de paiement local yi nga xam ñoo existé. Donc Xarala, benn différence bu njëkk moom mooy lan? Mën nga jàng xarala yees yi ci làkk bu mën a dégg.
Bu la neex.
Beneen bi stop moom mooy lan? Mën nga utiliser moyen de paiement local yi pour jënd. Tey boo bëggoon jënd benn cours ci plateforme yi gis comme Udemy, tu es obligé nga am carte wala nga am compte PayPal wala yeneen paiement international yi. Mais bu dee ci Xarala, mën nga fay ak li nga xamante ni mooy sa moyen de paiement local yi nga xam moom la ñu utiliser quoi fii nii.
Ok, mooy comme ay Orange Money ak yu demee noonu.
Voilà, Orange Money, Wave, voilà. Donc publicité beeg yooyu laa doon bañ.
Non, amul solo, amul solo. Ñun moom, c'est-à-dire ñun publicité beeg yi amuñu solo, mais sax na nit ñi comprendre rek déjà lan la exactement quoi.
Voilà, c'est ça.
Y a pas de souci.
Voilà, loolu la. Ak Xarala mën nga fay ak sa compte Orange Money wala nga fay ak sa compte Wave. Wala tamit nga utiliser sa carte bu dee da nga préféré utiliser sa carte. Léegi service yu ñuy offrir si Xarala, dañoo am maanaam lu ñu naan ñetti service wala trois produits yoo xamante ni moom lañu am faar. Bu njëkk moom mooy lan? Moom mooy cours, comme cours en ligne. Comme tey bu nekkee da nga dugg si plateforme bi, am na ay cours yoo xam ne existé na, moo xam cours yoo xam ne dañ koy def en live streaming lay nekk, wala cours yoo xamante ni c'est déjà préenregistré, yoo xam ne def nañ ko si plateforme. Boo ñëwee da nga koy jënd. Bu nekkee cours bi boobu da ngay fay. Am na yoo xamante ni tamit c'est gratuit, da ngay dem rek inscrire ci cours gi nga seetaan ko, voilà. Beneen bi stop mooy première bi. Deuxième bi stop moom mooy lan? Mooy mentorat ak coaching, parce que dañoo gis ni fi mu ne nii nit ñu bari seen problème nekkul trouver ay ressources, parce que ressources YouTube mu ngi fi. YouTube mën nga ko utiliser nga jàng lépp loo bëgg, waaye nag kan moo lay gindi tey boo bëggee jëm si kanam? Nooy def tey boo amee ay jafe-jafe? Kan moo lay wax nii fii ngay jaar? Ndax am nga ci sa domaine bi ngay yëngu koo xamante ni am na ci 10 at, wala koo xam moo la ci gën a yàgg, ku la mën a wan fi nga yoon bi, maanaam ku la jiitu moo lay wan yoon. Donc ci loolu nag lañ xalaate ñu indi lu ñu naan mentorat, moom mooy gindi, maanaam nit ñi day am ku leen di gindi. Moo tax boo defee gindi.xarala.co da nga gis plateforme bi ñu tudde ko Gindi sax lañ ko tudde ñun.
Gindi la tudd.
Ngir gindi nit ñi ci seen, voilà, Gindi la tudd, waaw. Beneen bi stop moom mooy parcours professionnel. Ndax am na ñoo xamante ni tey amuñu ay base. Ki am base mën a dem jënd benn cours rek mu faj jafe-jafe mu amoon, waaye ki nga xamante ni nag amul yenn base yi, maanaam dafa bëgg commencer à zéro, kooku ci parcours professionnel yooyu lay inscrire. Par exemple tey dañ naan que am na parcours boo xamante ni développeur Python la, am na parcours boo xam ne développeur Django, Python Django la, am na parcours boo xamante ni tey dañ naan la marketing wala community management ngay def. Par exemple tey da ngay ñëw de A à Z, ci base bi ngay commencer, nga jàng ko, nga maîtriser ko ci langue bi nga dégg, wolof, pulaar, séeréer, anglais, français, boo dégg rek mën nga si jàng ci loolu.
Nga si jàng affaire bi.
Parcours professionnel aussi, loolu tamit ça vise ONG, parce que tey da ngay gis ONG yoo xam dañuy bëgg former 200 jeunes, mais duñ ko mën parce que duñu am moyen logistique bi, duñu am lu ñu leen dundale. Ñoom mën nañ jëfandikoo Xarala ngir former ñooñu. Wala entreprise yi nga xamante ni tamit dañoo bëgg former ay 50 employés wala yu demee noonu, duñ ko mën a former sur place, wala nga déplacer benn formateur, c'est très cher.
Waaye dafa
Loolu mën nga utiliser Xarala pour former si ressources yooyu. Dafa jafe-jafe lool. Loolu bokk na ci loo xamante ni mooy trois services yi nga xamante ni Xarala
da mu ngi koy joxe quoi. Alors je pense que li nga wax noonu am na solo trop, c'est-à-dire gis naa ne am ngeen ay package yoo xamante ni ñëpp mun nañ ko utiliser, ah, ñëpp mun nañ ko jëfandikoo, tu vois, et loolu c'est hyper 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 intéressant. Alors comme ni ma ko waxee sànq aussi, jamono ji yaa ngi wër, c'est-à-dire yaa ngi gaa yaa ngi lay gis fu nekk, yaa ngi Dakar, keroog gis naa la Kaolack, Thiès et tout ça, Thiès sama dëkk, tu vois. Mais alors bëggoon naa xam exactement lan mooy, je pense que da ngay tour benn tournée nga nekk bu ñuy wax Xarala Tour, parce que gis naa annonce yeeg tout ça quoi. Alors lan mooy Xarala Tour ak programme boobu, naka la Sénégal yi war a mën a def ba participer ci, maanaam bokk ci?
Voilà, lu am solo la. Bala ma ñëw ci Xarala Tour di kii, dafa am benn problème boo xam moo gisee déjà, maanaam contexte bi mooy lan. Tey li tax Xarala Tour gën a mooy lan? Tey jeunes yi dañoo am problème d'insertion. Problème d'insertion boobu nag léegi lan moo ko waral? Mooy tey bu ñu jàngee ba noppi, fan lan naka la ñuy def ba liggéey? Maanaam dañoo am jafe-jafe ngir am liggéey. Jeunes yu bëri, ndaw ñi dañoo am jafe-jafe ngir am liggéey. Lan moo tax? Dafa am ñaar. Benn mooy barab liggéeykaay yi daa fees, maanaam marché bi dafa saturé. Beneen bi ci topp moom mooy lan? Dañoo am jafe-jafe ay am ay xam-xam yoo xamante nit ñi dañ koy soxla, maanaam compétence pratique dafa manqué ndaw ñi. Bu ñëwee foofu, fan la gën a manqué nag? Bu ñu ko xoolee moom mooy ci raison yi nga xam ne ci raison yi gën ñoo gën a sori, comme tey boo demee ci fu mel na Ndar, wala nga dem Kaolack, wala nga dem Thiès, wala dëkk yooyu. Ci loolu lañ toog xalaat daal léegi ñun naka lañ mën a def, comme ñun suñ li tax ñu judd moom mooy lan? Mooy saafara, indi ay saafara. Waaw, nekkuñu fii comme nit ñi di kaas di sànni wala leneen, mais ñun li ñu tax a jóg moom mooy lan? Jafe-jafe bu ñu gis rek wutal ko saafara. Ci loolu lañ ne la ñuy def programme bu ñu naan Xarala Tour. Xarala Tour dafa nekk benn programme boo xamante ni objectif moom mooy lan? Dem ci région du Sénégal yëpp, 14 régions yëpp, former lu mu ndaw ndaw 500 jeunes, maanaam bëgg nañ tàggat 500 ndaw ci maanaam région du Sénégal yëpp, commencé ka Ndar ba ñëw fii Dakar, wër ba Ziguinchor, dem ba fépp daal ci Sénégal, former lu mat 500 jeunes. Donc loolu mooy programme Xarala Tour bi. Fu mu toll nii, fi ñu demagum moom mooy Ndar. Ndar lañ ko tàmbalee, mu nekkoon tamit boo xamante ni bu am solo la.
Ndar ngeen tàmbalee.
Voilà, Ndar lañ tàmbalee Xarala Tour bi. Donc dem nañ Ndar, def nañ ko. Biñ jugee Ndar nag ci lañ dem Kaolack, parce que dafa am ñaari phase, ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi moom mooy lan? Mooy ñu dem Ndar, dem Kaolack, dem Thiès, dem tamit Louga, ñëw Dakar. Donc loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Cinq régions yooyu lañ bëgg a def. Ndax la moo tax Xarala Tour bi mu metti? Lu ci ëpp mën nañ wax comme c'est autofinancé, c'est non fonds propre lañ koy defee. Loolu moom moo tax c'est mënuñu ñëw rek defandoo 14 régions
Day métti, day métti, si, day métti, day métti.
Comprendre day xaw a métti loolu. Loolu moom moo tax. Donc premier objectif général moom mooy lan? Mooy former nit ñi ci métier yu bees yi, maanaam liggéey yi nga xamante ne xew na léegi, ñu fexe ba jeunes yi ñoom ñu xam ko ba pare, xam naka la ñuy def pour ñoom tamit ñu mën ci bénéficier.
Ñu mun ci bénéficier.
Maanaam tey jeunes yi am na métier yu bëri yoo xamante ni am na, waaye ñoom xamuñu ko. Parce que tey boo xoolee, jafe-jafe bi gën a mag mooy nit ñi amuñu information, maanaam xamuñu mbir fan la tollu àdduna bi. Tey da ngay dem région yi nga gis étudiant ñoo xamante ay étudiant lañ, ñu ngi jàng, ñu ngi benn domaine bu mën a nekk, ñu dem ba master duñ mën a Duñ xam sax nu ñuy def ba ubbi mel, te loolu jafe-jafe la.
Ça c'est sûr. Non, loolu jafe-jafe.
Boo nekkee étudiant nekk jàng.
Jafe-jafe bu rëy Jafe-jafe bu rëy la.
la. Yow yaa ma gën a xam loolu. Xam nga li fi xew.
Bu mag la, waaw. Mais alors man li ma si jaaxaloon, xam li ma la bëggoon laaj foofu mooy lan, c'est-à-dire man gis naa ne tour bi ngeen di def nii c'est hyper intéressant parce que da ngeen di jege population bi déjà, tu vois, jege leen, wax ak ñoom directement, tu vois, live and direct comme ni ñu koy waxee. Alors maintenant, est-ce que après boo leen fa jógee, par exemple boo leen jaaree Saint-Louis, jógee fa, former leen ba pare jógee fa, est-ce que am na benn suivi boo xamante ni yéen a ngi koy xalaat defaat ko pour xool ndax li ngeen leen jàngaloon noonu mu ngi mokk ba léegi, wala fan leen ci toll, wala ngeen am benn statistique boo xamante ni ñëpp ñu ngeen jotoon former tey fan lañ mujj ak yu demee noonu, comme ni ngeen koy defee virtuellement ci plateforme bi?
Loolu c'est très important. Merci beaucoup ci question boobu bi nga ma laaj ni nekk na laaj boo xam ne boo ko laaj yi gën a am solo ci laaj yi. Mooy tey post formation yomb na, ñëpp ñu ngi formé, waaye ndax am na suivi? Donc ñun suivi bi ñu teg moom mooy lan? Dëkk boo xam ne dem nañ fa ba formé leen pare, dañu am foofu ñaari ambassade, maanaam ñaari nit ñoo xamante ni ñooy teewal Xarala ci dëkk boobu. Léegi ñaari nit ñooñu lan la ñuy jariñ? Mooy chaque Ay bés bu jot, maanaam weekend bu jot, dëkk yooyu dañ fay organiser ay formation, di leen dajale ñi nga xamante ni jotoon nañ leen former ak ñeneen ñi nga xam dañoo bëgg former wu. Dëkk boobu ñoom ñooy ñaar ñaar ñoo fay nekk, ñoom ñooy taxawal lépp. Xarala day ñëw rek daal leen wax ni nii ngeen war def, nii ngeen war defee. Ñun sax am na yu bëri yoo xam duñ fa dem. Donc loolooy plan de suivi bi ñu tuddee ko Xarala Weekend. Weekend, bon, bu nekk lire nga ci anglais, weekend ay bés, mais tamit ñun weekend bu ñu jël mooy weekend bu Obama waxoon, mooy nag ñun mën nañ, maanaam ñun mën nañ, kenn mënuñu tee dem, waaye ñun mën nañ, maanaam weekend comme en anglais we can.
Ok, weekend, ah ok, maa ngi door a comprendre. Yaa ngi wax boobu léegi weekend, mais j'avais pas compris. Maa ngi door a comprendre quoi, c'est-à-dire Obama bi mu waxee woon yes weekend, mais yéen weekend bi, ok, je comprends.
Voilà, yes weekend.
C'est extraordinaire.
Noonu lañ ko jàppee, mooy weekend ñu dajale nit ñi, xool ba xam seen évolution bi nga xam ñu ngi koy def, fan lañ toll, ndax ñu ngi jëm ci kanam wala jëmuñ ci kanam. Fi mu toll itam, dëkk boo xam dem nañ fa, dañuy tijji ay groupe WhatsApp. Fa lañ leen dajale, di waxtaan ak ñoom, di xool ba projet yi fu mu toll ak nu ñuy def ba gën leen ma gindi. Donc am na plan de suivi.
Ok, macha Allah, ça c'est extraordinaire. Alors comme ñu ngi doon wax léegi aussi ci wàllum, c'est-à-dire ci wàllum éducation bi, tout ça. Alors yow tey en tant que entrepreneur, c'est-à-dire entrepreneur mooy ki nga xamante ni tey peut-être gis na problème yi, am na fu mu niveau bu mu toll boo xamante ni gis na loo xamante ni war na ko mën a régler. Alors yow en tant que entrepreneur ci wàllum njàngale, maanaam xarala yu bees yi, ci xarala yu bees yi, naka nga gisee formation yi nga xamante ni ñu ngi koy proposer ci suñu université yi wala ci suñu école privée yi? Mais aussi naka la étudiant bi nga xamante ni moom muy jàng, naka la war a taxawee pour dimbale boppam malgré problème yi mën a am yépp? Parce que comme ni ko Wolof di waxee, ndimbal na ca fekk loxol borom.
Loxol borom, waaw. Laaj bi nekk na laaj boo xam ne bu am solo, mu nekk njàng, ndax man dama gëm ni, dama bokk ci ñi gëm ni njàng rek moom moo tax, moo mën a tax réew jëm ci kanam. Tubaab bi lu ñu ñëwee loolu la, ndax li problème majeur bi am fii moom mooy lan? Tey chinois bi, coréen bi, ñoom bu ñu juddee lu ñuy def, dañuy jàng xam-xam directement. Waaye ñun la moo tax ñun bu ñu juddee ñu jàng làkk ba noppi soogay jàng xam-xam? Xam nga loolu problème la déjà.
Waaw, chaque jour ma wax ko, chaque jour ma koy kaas.
Voilà, loolu problème bu mag a mag la. Voilà, léegi nag bu ñu ñëwee ci côté université, école de formation yooyu. Université, école de formation, ñu bëri seen problème yi daf seen contenu wala curriculum bi ñu proposé, yu bëri dafa obsolète. Bu nekk université mën nañ comprendre, parce que université pour def yenn changement yi day laaj xaalis bu bëri, day laaj temps bu bëri. Mais école de formation surtout yi nga xam day doog a tijji, gis nañ yenn opportunité am ñu tijji, ñoom waroon nañ gën a jege les professionnels. Foofu lay intérêt ñëw, par exemple collaboration entre école université, collaboration aussi entre université et entreprise. Donc loolu amoon, ñoom dinañ xam ne ah, entreprise yi lii mooy seen problème. Léegi nag ñu former ay personnes ñu résoudre problème, xam ne day nekk recherche et développement continu. Tey da ngay dem université nga jàng, nga wàcc dem entreprise liggéey foofu. Léegi côté contenu bi aussi c'est très important, parce que kon am na ay connaissances de base, loolu c'est obligatoire, loolu mën nañ ko maintenir. Waaye connaissance yi nga xamante ni nag c'est des connaissances opérationnelles, loolu dañ ko war a changer, moo xam université wala école de formation yi. Te boo xoolee problème bi posé ci école de formation yi mooy yu bëri c'est très cher et aussi formation bi n'est pas adaptée. Tey li lay jàngal ak li ngay liggéey ci entreprise yi du bokk. Loolu aussi nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mooy tey bu nekkee benn école dafa tijji ni da lay jàngale, war nga xool li nga jàng foofu ndax am benn entreprise bu koy utiliser, ndax dina jariñ dara. Ndax école yu bëri duñ joxe les bases comme université. Université loolu mooy importance bi. Avantage mooy lan? Yow da ngay am benn base solide. Tey boo demee entreprise sax, quelques jours wala quelques semaines da ngay mën a adapté wu. Mais loolu nekkul ci école de formation yi. Donc problème majeur moom mooy lan? Problème contenu bi. Léegi responsabilité c'est partagé, parce que mën nañ am ay ñoo xam ay profs yu bëree bëri ñoo xamante ni peut-être duñ comprendre les réalités de l'entreprise, parce que mën nañ la jàngal sax ay méthodes yoo xamante ni c'est déjà dépassé, kenn utilisé tu ko, te am yoo xamante ni sax mënatoo ko appliquer feneen. Xam nga am na connaissance de base yoo xamante ni mën nga dem nga xool nga mën ko appliquer feneen, mais avec différentes, par exemple, manières de faire. Am na connaissance yu bëri yoo xam dañ la koy jàngal tey, mënoo ko appliquer feneen parce que c'est obsolète. Boo xoolee tubaab yi, ñoom lu ñuy rawee si côté mooy lan? Système nekkul loo xamante ni rek ca maam yi ba tey moom lañ yor.
Si si.
Ñoom heure bu jot dañuy xool ñu koy changer, tey lan moo xew, ñuy wax lii naka la ñuy def ba adapté loolu. Mais nag problème majeur mooy lan? Mooy ñun li ñuy jàngale ak li ñuy liggéey bokkul. Léegi bu nekkee loolu moo responsable ci école, étudiant bi nag lan la war a def? Par exemple yow xam nga déjà contenu bu ñu lay jàngal Ak li nga xam ne entreprise lay laaj bokkul. Yow nag, lan nga war ce choix mooy naka ngay def nag yow am ay compétences pratiques. Loolu c'est très très important. Parce que ñun francophone dañuy focaliser wu ci bëri ci ay diplômes yu bëree bëri dajale. Da nga am trois master te mosul am benn stage rémunéré. Loolu amul njëriñ. Da ngay gis ñoo xamante ni mën nañ def ay master ci domaine yoo xam ne c'est pas demandé. Yow Elip, ay koo xamante dafa am doctorat en littérature française, lan la mën a dimbalee Afrique laa xam.
Waaye dina jafe trop.
Man gisuma ko.
Dina jafe trop.
Waaw, dina jafe lool kooku mu ñëw dimbali Afrique. Donc étudiant bi, la nga war a def yow mooy nga chercher ay compétences pratiques. Léegi nag noo koy chercher? Soit mën def ay groupe de travail, ngeen ne ah, léegi dañu naan nit ñi léegi ku nekk ci étudiants yi, cinq étudiants, ku nekk day def recherche ci benn sujet. Léegi yan moyens la ñuy utiliser? Dañuy utiliser internet, dem ci tel site, dem ci site bële, dem ci site bële, dajale information yooyu. Ngeen def benn jour boo xam ne da ngeen di jour de partage, ku nekk dana ah, man de lii laa gëstu, lii laa gëstu, lii laa gëstu. Beneen bi stop bi gën a am solo te ñun dañ koy néglige bëri mooy intégrer communauté yi. Bu nekkee étudiant nga bëgg yow def carrière en informatique, foog nga intégrer les communautés yi nga xam ne existé na, dem ci meetup yi, dem ci forum yi, di dugg ci groupe yi, di waxtaan, di laaj ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jiitu ci métier bi. Loolu boo ko defee mën nga am ay compétences pratiques. Parce que yenn saa yi da ngay ñëw, nit ki laaj la ni la ah, dem naa entreprise mais dañu may laaj année d'expérience. Man Elip déjà man dama ñëw rek travailler directement sans par exemple def stage. La moo may loolu mooy dama def ay projet personnel. Donc avant may dem entreprise, déjà def naa projet yu bëree bëri ba nga xam ne entreprise dama ñëw rek leen ñu leen man voici mes réalisations. Donc comment on peut travailler.
Dañuy am preuve ci sa compétence quoi.
Voilà, ça c'est très important. Boo nekkee étudiant, defal ay projet personnel. Mais def ko ci GitHub, laajal ñi nga xamante ni lépp expérience, ay conseils. Ah, méthode bi laa utilise, mën na la wax sax ni la ah non, lii moom c'est dépassé, am na benn technologie bu bees bu mujjee génn buy gérer problème bi.
Si, ça c'est sûr.
Donc côté boobu, conseil boobu laay jox sama xaritu étudiants yi, ñu topp ko bu baax a baax.
Alors loolu am na solo trop, c'est-à-dire wax bu fort nga wax foofu noonu, te je pense que communauté bi yëpp, mu xam étudiant, même professionnel yi sax, des fois, tu vois, bu ñu toppee affaire boobu moom mën na leen jëriñ bu baax, parce que comme ni ñu ko waxee woon ci épisode bi passé aussi, veille technologie dafa baax. Chaque jour nga gën di yeesal sa xam-xam, voilà, pour mun a xam lan moo xew bees, pour mun a efficace aussi ci li ngay liggéey, mën di proposer aussi ay solutions yoo xamante ni yu baax la. Mais nag du ma la bàyyi nga tooñ littéraire yi nag. Léegi ma bàyyi ko noonu, maa ngi leen di jéggalu yéen littéraire yi bu baax, seen liggéey am na solo bu baax. Dama bëri ay xarit yoo xamante ne ay littéraire leen quoi. Tem daan ñu mel.
Littérature, parce que avantage mooy lan? Mooy science humaine. Avantage mooy lan? Mooy tey bu nekkee ñuy def science humaine, bu ñuy technologie, ñoom c'est très facile pour ñu innover. Donc loolu avantage la. Tey bu nekkee da nga def science humaine yëpp, tey boo ñëwee bu dee ay psychologie, tout ça, boo ñëwee tey nga def tout ce qui est par exemple design, am na lu ñu naan thinking. Tey yow pour nga comprendre utilisateur moo gën a yomb que koo xamante ni teg la def.
Si.
Donc loolu tamit avantage la.
Te gis nga te gis nga Ah oui, bien sûr.
Donc bu ragal aussi def reconversion ah.
Te gis nga, en fait, après aussi man li may wax mooy que ne affaire bi c'est que kii la, nu mu ko mën a waxee sax, c'est booloo la, booloo la. C'est-à-dire tey jii nii man mun naa nekk informaticien et depuis et pendant des années affaire problème boobu daan ma dal, damay toog sama ruq rek créer benn affaire, c'est-à-dire damay toog fi ma toog, man may créer problème bi, utal ko solution. Mais est-ce que problème bi ma créé noonu, ça existe réellement sur le terrain? Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc tey man je me dis que ne tey mun nga gis benn médecin, tu vois, wala benn historien wala genre de noonu boo xamante ni ca li muy liggéey ci domaine bi mu nekk am na ci problème. Déjà man sama objectif, man li may bëgg di faire comprendre nit ñi mooy que ne kenn ku nekk war nga mun a am idée bu rafet. Léegi nag boo amee idée bu rafet ba pare nag, réalisation bi nag nga ne yenn outil moo may permettre ma réaliser ko. Informaticien baa ngi fii ak langage am yeeg, voilà, machin chien yeeg, affaire am yu bëri yooyu, tu vois, voilà, kii de déploiement yeeg serveur yi. Bu ko defee moom mu indi la xalaat bi ci conception technique bi, naka lañ ko mën a defaree, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc parce que xam-xam ñëpp a ko am. Tey paa bi nekk ci àll bi sax waroo xeeb xam-xamam. Peut-être mun na am yow ci informatique bi nga jàng, moom mun na am benn solution boo xamante ni informatique bi mun na ko dimbale, te yow fi nga toog en tant que informaticien xamoo problème boobu. Donc y a des problèmes réels yoo xamante ni ñoo am ci àdduna bi. Après nag informatique am ay outils yoo xamante ni mun na ko régler. Donc man je me dis que ne booloontoo la, ñëpp ils sont importants, voilà, te ku nekk bu xamee loolu ci boppam rek, kenn ku nekk du ragal moromam, te ku nekk dina mën a travailler en parfaite synergie, je pense.
Voilà.
Bon, je veux ajouter juste rek quelques mots.
Allez, vas-y, waaw, allez, vas-y, vas-y.
Parce que lu ma wax loolu la moo tax am solo mooy résoudre des problèmes. Parce que nous, d'habitude, IT, ñun lu ci ëpp dañuy jéem a dañuy résoudre problème boo am existé wul. Loolu c'est très important. Mu nekk suñu xel mooy tey da nga gis agriculture ñuy liggéey, nga bëgg yow améliorer ñoom li ñuy def, il faut nga dem si ñoom, xam li ñuy def, xam seen problème, nekk ak ñoom, dund ak ñoom pour mën a comprendre. Parce que boo xoolee problème Afrique yu bëri léegi, chinois yi ñoo koy résoudre. Ay kii ñu fi indi pour ray yooyu, ay gerte caaf buñ moderniser, gerte kemb, lépp chinois yi ñoo ñëw pour.
Déet xanaa, non, déet, non, non, suñ gerte kemb gi, gars yi ñu ngi ci kawam.
Yëpp gars yi ñu ngi sachet yu rafet, di nga defar packaging bu baax, di nga jaayee xaalis bu cher. Li nga doon jaayee 100 francs, ñoom mën nañu ko jaayee 500 parce que c'est la valeur quoi.
Bah oui, ça c'est sûr.
Donc c'est très important parler.
Ça c'est sûr, si si.
Alors solo intervention.
Non, am na solo bu baax. Alors tey jii aussi gis nañ aussi partout ci Afrique wala ci Sénégal, ñu ngi wax ne jeunes yi ne leen da ngeen war a entreprendre, wala fexe ngeen liggéeyal seen bopp, am ay idées, def yu demee noonu quoi. Alors yow, naka nga gisee auto entrepreneuriat fii ci Sénégal wala sax ci Afrique? Est-ce que suñu jeunesse bi am nañ lépp li nga xamante ni moom la ñu mën a soxla pour mun a réussir ci domaine boobu noonu?
Ok, question bi nekk na question am solo, mu nekk tamit question d'actualité, parce que léegi koo gis ñu bëri loolu la ñuy jaay nit ñi. Soit dañ leen ñëw jaay benn CEO am tech entrepreneur wala agriculture entrepreneur wala CEO. Loolu yëpp c'est important, mais il faut ñu wax jeunes yi aussi la réalité. Entrepreneuriat, c'est dur, nekkul loo xamante ni tak da ngay ñëw rek nga dugg si pour génn si. Déjà, premier conseil mooy bu nekkee da nga bëgg gagner xaalis, entrepreneuriat du pour yow. Parce que entrepreneuriat su li gën a am solo moom mooy lan? Mooy vision. Yow da nga am benn vision boo xamante moo nekk si yow, nga am benn histoire boo bëgg àdduna yëpp comprendre que nga résoudre des problèmes, nga am impact social. Loolu c'est très important. Boo xoolee ñun catégorie bi entreprendre fii, soit am na ñoo xamante ni parce que ñu bëri judduwuñ ci entrepreneuriat, mais nañ par exemple job bi ñuy job, soit c'est pas bien rémunéré, ñu ni pourquoi pas auto entreprendre. Beneen bi stop moom mooy lan? Mën nañu xool ni man daal gis naa ni par exemple entrepreneuriat am na xaalis, gis naa ni ñëw dugg ma dugg. Échec déjà, échoué nga yow, parce que on n'entreprend pas pour gagner l'argent, maanaam duñu entreprendre pour gagner xaalis. Léegi entrepreneuriat nag mën na nekk solution. Mais première chose pour nga wax ne bi dafa war a entreprendre, déjà il faut des compétences. Loolu moom amul fenn, mënoo dugg ci benn domaine boo am xamoo ko. Mais nag fii problème majeur mooy lan? Dañuy dugg ci ni dañuy entreprendre, mais ay auto employé la ñuy nekk tout le temps. Parce que tey bu nekk entrepreneur, première étape moom mooy lan? Voilà, tu fais les tâches. Par exemple, comprendre nga sa métier, mën nga def comme par exemple man Xarala nu ma commencé mooy tout ce qui est développement, man maa ko doon def partie yëpp, marketing, communication, vente, tout ça. Mais dafa am benn moment boo xamante ni man dama recruter ay nit ñoo xam ne ñooy ñëw, ñu ñooy def loolu. Les prochaine étape moom mooy lan? Recruter ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy gérer ñi doon def loolu. Donc man damay détaché wu directement ci Xarala, xool par exemple garder la vision ak tamit naka laay def ba affaire yi gën a jëm si kanam. Loolu c'est très important. Moo tax entrepreneuriat nekk na solution pour Afrique, parce que problème yi am dafa bëri. Waruñ ñëw rek ñun ñëpp ñun dañuy nekk ay tech entrepreneur, ñun ñëpp nekk si technologie, mais am na yeneen domaine, comme par exemple ci ndox mi, ci santé, ci éducation bi sax. Éducation bi kenn rek mënu ko régler, parce que problème yi dafa bëri ci domaine yëpp. Primaire bi am nay problème, secondaire, moyen, professionnel yi. Donc entrepreneuriat mooy solution pour l'Afrique, mais comment? Avec la manière mooy par exemple tey damay am compétence ba pare, ñëw xool ban domaine laa war a dugg. Domaine boobu aussi ma ñu def lu ñu naan partenariat ak collaboration, parce que ñun d'habitude lu tax ñuy échouer lu mooy duñ collaborer, ku nekk day jéem a demal ci boppam.
Exactement.
Ñu def la même chose te keneen di def loolu, yéen ñaar ngeen waroon ànd def. Parce que exemple bu lay jox mooy Xarala Tour bi. Boo xoolee coach yu bëri yi fi nekk, ay 4 6 yëpp, yeneen structure partenaire la. Di leen di profité ci occasion bi di remercier partenaire Xarala Tour yëpp. Di wax ni seen liggéey rafet na lool. Ñoom ñooy ñëw indi seen formateur, indi yeneen, ñi indi ay bagages, ñi indi ay projecteurs. Su ko defee ñun ñu taxawal lool, xam ne gagnant gagnant lay nekk. Donc loolu c'est très important. Entrepreneuriat bu nekk solution pour Afrique, mais avec la manière ñu xool nuñ koy defee. Voilà. Te pour manière li gën a simple, première chose mooy lan? Mooy nga am ay compétences ci domaine bi nga bëgg intervenir, parce que mënoo régler benn problème boo xamante ni xamoo ko, wala problème boo xamante ni existé wul.
Ça c'est sûr, ça c'est sûr. Alors Alors li nga ci wax ni, cela montre que ne am nga ci expérience bu yàgg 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 sax, tu vois, ci wàllum auto entrepreneuriat.
Loolu c'est très important.
Te je pense que expérience boobu nga am ci, ñàkkul ne am na ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni yow mii ci sa jëmmi bopp jànkuwante nga ko. Alors yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk ci terrain bi à chaque fois, yan jafe-jafe ngay gën a jànkuwanteel actuellement ci sa start-up bi ni ñu naan Xarala?
Voilà, jafe-jafe yu gën a yaatu, yu gën a mag yi mooy lan tey? Mooy sa famille, ñi nga xam ne ñoom sa famille lu si ëpp duñu la comprendre. Parce que dañuy bëgg nga dem jàng, am diplôme, boo paree nga liggéey entreprise. Tey amul famille yu bëri yoo boo leen waxee man j'ai quitté tel salaire, parce que salaire de développeur, quoi qu'on puisse dire, c'est de bons salaires quand même, nga ni man bàyyi naa lii entreprise pour dem ni damay nekk auto entrepreneur. Donc li ñu njëkk a def: yow da ngaa dof, nangam lii baax na, jàppal si lii, wala ba jëmmi jamono, wala da nga teel a bàyyi affaire yooyu noonu. Loolu bokk na jafe-jafe bi nga xamante ni jafe-jafe bu njëkk la. Benn bi stop aussi mooy comme ñun li ñuy gën a liggéey mooy ci éducation. Donc nit ñi nga jàngal leen lu bees lu mën a dugg seen bopp day jafe, ndax dafa am ay gëm-gëm yu ñu am ba pare ni boo deful telle étude mënoo nekk lii. Par exemple tey mënoo nekk développeur tant que jaaroo fii. Loolu yëpp pour nga dindi ko seen bopp, wane leen ni tey boo amee volonté, maanaam boo gëmee li ngay def, bëgg ko, mën nga réussir si benn affaire. Benn bi soob mooy côté tey pour nga am financement. Par exemple tey nga ni sama projet bi lii la laaj, fa lan laay def ba jël xaalis? Mais ñun, bon, alhamdulilah, ñu ngi si génn, parce que déjà man damay liggéey à côté. Donc sa kii yu may am, marché yu may am mooy financer Xarala. Donc Xarala amagul benn revenu boo xamante dañ naan lii Xarala moo ko généré, mais man samay marché personnel ci laay fayee ñuy liggéey ci Xarala, ci laay fayee publicité, ci laay fayee aussi déplacement yi nga xam ne dañ koy def. Donc voilà, jafe-jafe yooyu yoon bokk na ci yu ñu gën a bloqué. Mais ñu ngi sant bu baax ndax ñu ngi koy surmonter, ñu ngi siy génn.
Macha Allah, macha Allah. Alors je pense que là, fii nag mooy point bi gën a am importance bi nga xamante ni war nañ ci insister, même bu fekkee ne tey am na ñoo xamante ni ñu ngi déglu, tu vois, mu xam ñoo xamante ni mën nañ ci dara ci wàllum politique bi wala ci wàllum ñi nekk ci administration et tout ça. Je pense que fii point la boo xamante ni dañ leen war a pousse suñ autorités yi ñu mun di financer, c'est-à-dire ñu mun di génne xaalis bi di ñu jox pour que di jox ci initiative yi nga xamante ni mooy dem quoi, tu vois, parce que c'est vrai que mënuñu financer ñëpp, tu vois, mais il faut que mu am benn volonté politique bu mag boo xamante ni moo nekk ci biir. Am na ay structures yu bari yu nekk Sénégal comme ay DER ak yu demee noonu, ñu ngi financer gars yi et tout ça, mais je pense que doyul, mun nañ ko dolli, c'est-à-dire voilà, am na nu ñu ko waxee ci wolof, je pense que labali sa fas xaw ma genre demee, tu vois. Alors il faut que gars yi gën a gëm affaire boobu noonu. Beneen affaire bi may wax mooy aussi gouvernement, je pense
que fu mu wax am na solo ci li mu wax ni bëgguma la dog, mais li côté financement bi c'est important.
Vas-y, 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 vas-y.
Comme par exemple structure yi nga xam ñoo fi nekk. Voilà, structure yi fi nekk nii, dañuy seen financement bi dañ koy échoué. La moo tax? Mooy dañuy dem financer idée te on finance pas une idée. Idée kenn du ko finance. Benn bi soob moom mooy lan? Dañuy fekk koo xamante ni mosul taxawal dara, amul benn histoire, kooku mosul sax am, mënul am salaire 100 000, ñu ñëw financer ko benn 1 million wala 500, 5 millions. Léegi day dem jënd soit téléphone. Gis nga ñun financé woon ñu dugg si gaal gi, am ñoom dañ leen financé, koo xam nañ ko financé bu takk ñaareel. Donc loolu yëpp c'est des problèmes yi nga xam ne mooy.
Xanaa déedéet kay.
Booy financé, waaw.
Non mais
Oui, ah, DER am na kuñ financé.
Suba ma uti financement, suba ma uti financement.
Yàlla, loolu c'est existé. Moo tax man lu ma leen wax, programme finance, ñun on n'a pas beaucoup d'argent pour lu ñu lekkoon, am nañ ko, ñu ngi dund. Man moom vraiment xaalis pour man sama bopp soxlaawu ma ko. Mais tey par exemple ñun on veut former des jeunes, donc dans benn cadre lañ soxla rek boo xamante ni di mën former jeunes yooyu leen ci ay conditions ñoo xamante ni ñoom dinañ mën avancer carrière. Donc man lu may wax financement mooy da ngay fekk ku exister ba pare, ku nekk ci benn programme boo xam mi ngi dox, nga financer ko pour mu yokk li muy def. Élite benn employé la am, suba boo ko financer mën na yokk trois.
Ah oui, ça c'est sûr.
Donc
Non, instant bi kañ soxla naa yeneen ñaari emploi yoo xamante ni dinañ ma dimbali ci li may def quoi.
Voilà.
Alors mais je sais que alors beneen affaire bi ma bëggoon a wax aussi mooy que ne c'est vrai que état franchement mënul la dimbali ñëpp, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Alors mais am na ay bonne volonté yu nekk ci dëkk bi, am na ci dëkk bi ñoo xamante ñu ngi fi nekk, am nañ xaalis bay denc banque, tu vois, wala muy jur ak jur leneen ak leneen. Alors je pense que tey genre nit yooyu aussi, suñ gëmee population bi, gëm jeunesse bi, war nañ mën a ñëw am si ñoom confiance, jox leen xaalis, dimbale leen pour que ñoom aussi ñu mën a développer seen ay idées. Parce que nañ xam ne lépp loo xamante ni investir nga ko ci doomu aadama rek, man yaakaar naa ne mun nga ko bañ a perte quoi, tu vois, parce que surtout bu fekkee dafa nekk doomu aadama boo xamante ni il est digne de confiance et tout ça, tu vois, war na mun a dem. Tey bëri nañ ay borom xaalis, borom alal, borom daraja yu nekk Sénégal. Je pense que ñoom aussi am nañ responsabilité ci mbir mi, war nañ mën a ñëw gëm yenn Sénégalais yi, dimbale leen, jàppale leen ba seen idée ñu mun ko concrétiser ba pare suivre leen. Mais aussi c'est pas parce que tey yow borom xaalis nga rek, yow jox nga waa ji xaalis bi rek, da nga ko war a suivre di ko xool ci loo xamante ni du sa métier.
Tu vois, c'est-à-dire man voilà, médecine lay def, tu vois, am naa xaalis bu bari wala genre wala homme d'affaires la, am naa xaalis bu bari, xaw ma dara ci informatique. Même soo investir tey ki nga xamante ni mu ngi ci informatique aussi, amal ci moom confiance, amal confiance ci équipe bi, mais bu ko nekk di ko topp, di ko lëñ bët, di ko xool te yow xamoo ci li muy def dara, tu vois. Alors donc loolu aussi bëggoon naa ko ci wax.
Parce que c'est très important.
Voilà, c'est hyper important.
Am na commentaire ci loolu li nga wax nii, c'est très important. Sama commentaire mooy tey da nga gis ñu bëri ay borom alal sénégalais. Soit ñu bëri bu ñu joxe ci ngistal la ñu joxe. Mooy ki dem si benn télé, ñu am ku fa toog, ku ñu invité, muy wax, ñu koy fen, ñu koy jox xaalis. Beneen bi stop, ñeneen ñu si ëpp si li ñuy investir, par exemple gëmaguñ jeunesse bi, du ñu investir jeunesse, ay immobilier genre yooyu, mais pourtant jeunesse bu ñu investiroon ci ñoom mën nañ avancer. Comme li nga wax, da nga souligner pour le point bu am solo, mooy tey ñu bëri bu ñu investir ce projet wala bu ñu la dimbalee, dañuy bëgg ñoom moom la. Ñun am na programme yu bëri yoo xamante ni defuñu ko ndax loolu, parce que ñun on dit par exemple am nañ programme Xarala Tour, suñ programme yi moom la ñuy doxal, nga ñëw ñu ni la partenaire, ñoom nag comme ñoo indi xaalis, dañuy bëgg ni la ah nii ngay def, ñu leen non.
Si.
Donc am na ñu bëri ñoo xam ne partenariat maintenir wuñ ko ndax loolu. Donc loolu c'est très important, mooy point bi nga bu nga signalé noonu.
Alors
mooy côté bonne volonté yi wala borom xaalis yi.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Alors je sais que ni jot amul te xam naa ne suba yaa ngi war a xëyaat nekkaat ci terrain bi, yaa ngi Thiès, je pense yaa ngi Thiès ba léegi ci formation yi.
Waaw, maa ngi Thiès nii sa dëkk.
Voilà, gis nga, gis nga.
Waaw, maa ngi sa dëkk ci formation yi.
Voilà, gis nga. Alors mais man bëgg naa nga wax ñu ban conseil ngay jox bépp jeune entrepreneur wala bépp jeune sénégalais boo xamante ni rek, voilà, mu ngi yëngatu ci wàllum auto entrepreneuriat wala sax mu nekk di jàng def formation ak yu demee noonu, ban conseil nga leen di jox?
Voilà, parce que lu ma gis jeunesse bi fu mu nekk, problème majeur moom mooy xamuñu valeur temps. Le temps est précieux, ni ko Steve Jobs doon waxee. Tey temps bu nga am nii di ko dund, moom rek nga am. Tey gis nga suñ jeunesse bi, lu ma gis ñu bëree bëri, bon, ñu bëri ci lañ nekk, du leen apporter dara. Par exemple dañuy nekk ci ay programmes yoo xam ne c'est pas intéressant, ci ay comédie wala yooyu, wala ñu nekk ci toujours mën nañ semaine mën nañ seetaan cinq matchs de football. Donc mën nga seetaan benn match wala weekend bi nga seetaan match, mais warul nekk tout le temps, warul nekk sa activité toujours yow nga topp match yi wala nga topp làmb yi wala nga topp yeneen programme yoo xamante ni c'est contre-productif. Loolu la ñuy wax, mooy programme yoo xamante ni da nga koy def ba pare doo si jëlee dara. Donc boo amee conseil boo xam ne jox mooy ñu gën a économiser suñu temps, temps bu ñu am ñu bañ ko passer ci réseaux sociaux yi rek wala ñu koy passer ci écran wu télé yi, match série, match série, match série. Loolu amul njariñ. Te balaa ngay xam ne amul njariñ mooy nga dem ba dépassé, nga xam ni am na yeneen lu la war, wala tey sa startup war a décoller, yow nga ni ah temps bu ma amoon démb bu ma ko si defoon ndax sama startup weesu na fii. Donc temps bu ñu am nañ ko gën a économiser. Ci côté boobu rek laa am ci conseil, mooy ñu gën a économiser suñu temps ak tamit mooy ñu formé wu. Parce que mënoo tariloo jàngul. Donc foog nga formé ba pare ngir mën a def dara. Donc chinois yi fu ñu toll, chinois yi dañoo copier, dañoo am état boo xam ne dañoo jàng copier, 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 copier ba si yàgg ñu ni non, et comme copier nañ lu bëri, nañ jàng léegi naka la ñuy defaree. Nag moo tax nag chinois bokk nañ industrie yu gën a mag ci àdduna bi, mooy tey lépp loo xamante ni bëgg nga ci àdduna bi, boo demee foofu ñoom ñu defaral la.
Ñu defaral la.
Donc loolu c'est très important.
Ça c'est sûr, ça c'est sûr. Alors je pense que ni comme ni ma koy waral di waxee yenn saa yi, liy duuf ci nag bi xajul ci cin bi, tu vois. Bëggoon naa ñu gën a waxtaanaat ci affaire yu bari parce que gis naa ne yow tamit ku bëgg affaire yu lecture nga, tu vois, ak yu demee noonu, tu vois. Mais bon, beneen yoon incha Allah dinañ gën a waxtaanaat ci yeneen détails. Alors fan lañ la mën a fekk sur internet, mais aussi fan lañ mën a télécharger seen application Xarala bi ak gars yi fan lañ mën a dugg pour am beaucoup plus d'informations ci Xarala Academy ak activités yi ngeen di def chaque jour?
Voilà, loolu c'est très important. Xarala disponible na sur toutes les plateformes. Mën nga ko télécharger ci Google Play. Mën nga ko aussi télécharger ci Apple Store. Mën nga tamit dem ci site bi directement, xarala.co wala xarala.co wala xarala.co. Donc bu nekkee nag ci internet bi, fu ñu gën a nekk Twitter, LinkedIn. Mën nga aussi ñu contacter par WhatsApp bu la neexee pour nga intégrer suñu groupe yi nga xamante ni ñoo nekk foofu noonu. Donc
Mais numéro WhatsApp bi 76, waaw, ok, vas-y.
Voilà, 76 377 22 60. Donc boo ma contacter WhatsApp rek, mën naa la ajouter ci groupe yi, xam ne da ngay suivre programme yëpp, activité bu ñu am rek nga mën si participer.
Macha Allah. Des fois sax ma jot benn waay bu ma ne ma eh man dama bëggoon xam naa nga ma ne ko non, demal ci groupe ba, demal ci groupe Xarala. C'est-à-dire foofu la, comme ni ko gars yi di waxee, foofu la mburu bi di tàngee quoi, xam nga foofu la code yi di tàngee.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Alors mais c'est comme ça, mais di nga ma jox envoyé waat ma information yëpp, tu vois, après man ma mun ko def ci description podcast bi. Comme ça xam ne ni képp ku lire épisode bi wala genre bi di nga mën a am ci suuf information yëpp, d'accord?
Alors Ousseynou, lan moo nekk sa mot de la fin?
Voilà, donc tey maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon topp ci podcast Wolof Tech, di remercier bu baax a baax Elip ci liggéey bu nga xamante ne ñu koy def. Vraiment, man moom dama koy wax sama benn xarit ni ko man li laa doon rêvé def en fait. Moo tax fu ma gis nga def benn épisode rek dama koy partager, parce que dafa nekk loo xamante ni dama ko bëgg, mooy partage savoir.
Macha Allah.
Donc di remercier sa équipe bi yëpp ci liggéey bi nga xamante ni ñoo koy def, liggéey bu rafet bi. Di remercier aussi ingénieur de son bi, macha Allah.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga.
Liggéey bu muy def am na solo lool.
Waaw, gis nga, non, on est franchement Waaw, ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Donc maa nekk derrière, foog ñu leen di remercier.
Sama benn rakk la boo xamante ni des fois on travaille dessus, tu vois, voilà, ci infographie beeg yu demee noonu, tu vois, voilà, dañuy jàppalante ci affaire yu bëri.
Même design bi, c'est très cool, c'est très propre.
Si, macha Allah.
Vraiment.
Macha Allah.
Elip, gars yi di wax gars yi aussi bu nekkee am na lien de donation, ngeen def ay don ci plateforme.
Waaw, amoon na lien.
Elip gën a def ay épisode. Voilà, pour Elip gën a mën a def podcast, gën a mën a vulgariser informatique. Parce que information bi, c'est accessible quoi. Da ngay déglu, da ngay comprendre.
Ça c'est sûr.
Et c'est très facile quand même à consommer. Donc je remercie toute l'équipe de Wolof Tech. Waaw.
Allez.
Moom foo ma woo damay ñëw.
Waaw, macha Allah.
Tey lu ma chargé chargé, gis nga maa ngi nii. Maa ngi wàcc, sanguguma, defaguma dara.
Franchement, merci. Mais nag na nga noppalu ba pare, na nga noppalu, lekk ginaar bu baax, après tëdd nelaw quoi.
Voilà, merci beaucoup, kontaan naa, jërëjëf Elip.
Alors Ousseynou, franchement maa ngi lay gërëm bu baax ci li nga accepté ñëw ci invitation bi tey. Xam naa ne jot amul, yaa ngi ci tournée bu métti, tu vois. Ah, alors pour information gars yëpp, Ousseynou nekkul di def tourisme, di visiter Sénégal, mais dafa nekk ci liggéey bu am solo, tu vois, voilà, parce que voilà, mu ngi liggéey liggéey boo xamante ni pour aider jeunesse bi la. Tey su fekkoon ne dafa xool boppam kese, amaana mun na am yu bëri sax du ko def, parce que dina nekk ci yeneen ité, mais dafa jël lépp dëxëñ ko, voilà, pour jeunesse Sénégal bi, jàppale leen, dimbale leen. Donc merci beaucoup, Ousseynou.
Voilà, merci beaucoup, kontaan naa, jërëjëf.
Allez, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen semaine incha Allah. Je pense samedi prochain ñu ngi leen di jox rendez-vous, samedi bi nii nii, parce que dinañ commencer beneen saison bu bees ak yeneen thèmes yu ama am solo incha Allah. Voilà, du ma leen wax la gum thèmes yi lan la, bëgguma spoiler, mais incha Allah vendredi wala jeudi dinaa dugal benn post wax leen ci yan thème la ñuy wax ci saison 6 bi incha Allah. Allez, merci beaucoup Ousseynou, merci beaucoup à tous les auditeurs. Ñu ngi leen di jox dig daje samedi incha Allah. Allez, ciao.